Bu dee takku naa la ci biir sax, waaye mu ngi ñëw bëggal sama yaay. Kon yaa ngi jàng ëllëg bu boo yoree soxna, doo dund ak moom violence. Dañu waxante dëgg, ndax li nga nàmp rek moom ngay dàqam ko. Mais soo gisee chaque jour sa yaay mu ngi dóor sa papa, parce que xale dégg ko, dañ naan couple bu ñuy xuloo ak xeex, dañ naan leen xool xale yi, ndax da ngay foog ne loolu chaque jour bés boo màggee loolu nga war a def. Kon waajur yi, ma di leen ñaaxaat, képp ki nga xamante ni yaa ngi koy def, ah, ñu ñaan Yàlla nga changé, parce que xale mooy nekk mag ëllëg, te fii lay taataane pour ëllëg. Képp ka nga xamante ni yaa ngi ci biir néegu sëy, am lu la metti yow sa jëkkër, ngeen gérer ko, réglé ko ci biir. Bu fekkee ne tey ji yow sa xol dafa metti, sa xol dafa tàng, nga gaaw a dóor, nga tànk sa ndox naan, tudd Yàlla ba giif, te ñu bàyyi violence. Franchement, nekk na lu nga xamante ni jekkul daal, jekkul. Mala yi sax léegi defatuñ violence. Xoola xaj ak muus buñ daan gisante.
Lu leer da nga wax.
Billaahi, xaj ak muus sax léegi dama leen gis ñu taxaw di waxtaan. Billaahi, di waxtaan nii mu leer na ñaar ñii léegi.
Ay waay.
Macha Allah.
Ay.
Kon ñun ñi nga xamante ni
Jàmm am na.
Ni ay doomi aadama lañu. Duñu ay mala, ndax xel mooy wuutale nit ak mala. Ko fa, mais tey boo ko defoon ne waaw, xoolal kii, waaw, voilà, parce que amuñu xel bu ñu am. Du dëgg, mais ñoom seen biir xam nañ ñu defante. Kon ñun ñi nga xamante ne bu ñu ay mala, ah, ku ci saytaane puus, ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla teggil leen loolu nga xamante ne moo tegu seen kaw. Ndax neexul. Imagine toi nga dóor sa jabar ko penk bëtam neewi, mu xëy, nga xëy mu leer na da nga am na dañ koy def parce que toog di jooy naaw tax ma def ko lii, te duñ ko tey, du mboneel, mais day am lu nekk ci ñoom. Yàlla nañu ko Yàlla teggil ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal nag sama ñaari papa yooyu, kàddu yi am na solo, macha Allah.
D'accord, alors dañuy dem. Waaw, da ngaa jox ween mu demee nii. Bari fem rek.
Ah, muus ak xaj yi di waxtaan.
Waaw.
Dañu violence, dañ naan xeex, fu ñu tase dañuy xeex.
Léegi yow Ndeye Fatou, voilà, par rapport oustaz, sunu oustaz ak yeneen intervenants yi, lan nga gën a jàpp ci ñoom? Ak tamit, c'est vrai, violence moom, surtout yéen jigéen ñi, yéen ñoo ci génne souffrir, parce que toujours góor moom xeex bu ñëw nii, yéen ñoo leen ëpp doole.
Waaw, loolu la de.
Waaw, et yéen, il paraît que yéen moom seen problème mooy da ngeen Voilà.
mën a tontu. Waaw, góor moom lu mu tuuti tuuti moo mën jigéen. Waaw, mais Buuba, man damay wax jigéen boo xamee si jëkkër nu mu mel, am na yoo xam ne jaru sax nga di ko def, parce que su ma xam ne su ma waxee nga dóor ma, du ma wax lu jar a wax, dama koy bàyyi noonu mu set.
Waaw, mais xam nga yéen moom côté boobu moom mooy loolu yéen. Waaw, ok.
Boo xamee si jëkkër góor, boo xamee nu mu mel, neex naa nekkal. Koo xam ne boo ñëwee, boo waxee arrêt di ñëw kay, nga maytu.
Foncé rek quoi.
Ah, mais wala bu coow li bëree, nga xam ne violence dafay am, je préfère nga génn dem ba nga giif nga ñëwaat.
Yow jigéen nga génn.
Waaw.
Ah, sa waay du la bàyyi nga génn.
Yow boo génnee, bu gisul, non, boo génnee, bu gisul ko mu waxal moom de dina giif, mais tant que yéen a ngi wax yéen ñaar.
Da lay topp, du la bàyyi nga dem.
Du la topp. Tant que yéen ñaar yéen a ngi waxante, tant que yéen ñaar yéen a ngi waxante, loolu du jeex.
Ah, du ko taale rek.
Non, tax déggoo ñu naan wax ju, déggoo ñu naan wax ju su bëree ñaar nit ñoo ko seet.
Mais moom Mais moom bu la meree mun nga teg caayin au moins mu wàcc.
ngay wax, ma lay wax. Déggoo li ma la, yow sa jëkkër bu meree am na façon boo tax ba mu giif, mais suy wax ngay wax, ngeen di demalante, mais coow lu day gën a am. Bu fekkee góor boo xam ne daa xol bi daa xat, moom bu lay dóor arrêt du ko tey, te xam nga ne arrêt xajul ci jigéen, arrêt bu ñëw ci bët nii xajul ci jigéen tamit nag, nañu wax dëgg. Mais yow mi boo xamee si jëkkër nii la mel, du ma dugg ci détail yooyu.
Bañ ko tontu daal.
Non, du ma la tontu, dama lay bàyyi nga wax ba sa xol seet. Gis nga boo waxee li nga li sa lekk sa xol yépp ba mu génn, après di nga noppi. Boo noppee di nga giif, mais tant que yaa ngi wax ma lay tontu, mais violence day am foofu. Am na góor ñoo xam moom dañuy jël bii, waaw, di jël lu bon. Non, maanaam butéel bi la ñuy jël, di jël lu bon. Seen jabar bu waxee lu neex sax ñu mbéj la.
C'est-à-dire ñi mandi quoi.
Dañuy màndi, seen jabar bu waxee lu neex sax ñu mbéj la. Man gis naa waa joo xam ne barki alxuraan.
Mandi.
Non, man gis.